Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi àndoon ak yéen ci Hisnul Muslim te tollu woon ci ñaanal ku feebar. Waaye tey ñi ngi indi ñaan goo xam ni ki nga xam ni moo feebar moom ci boppam, dem ba amatul yaakaar ci boppam, dafay ñaan ñaan gi nga xam ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na ko ñaan ba mu tolloo ci waxtu yu mujj. Mooy allahumma igfir lii warhamni wa alxiqni birrafiqi al a'la. Ñu baamu ko: allahumma igfir lii warhamni wa alxiqni birrafiqi al a'la. Mooy allahumma, yow Yàlla, igfir lii, Yàlla na nga ma jéggal, ndax xam ngeen ne moom rek mooy jéggale xaakoon bi. Warhamni, nga yërëm ma, ndax moom rek mooy rahmaanu rahim. Wa alxiqni birrafiqi al a'la, nga yéegal ma, nga dugal ma ci aljana ju kawe ja. Xam ngeen ne aljana it borom bi tabaraka wa taala moo ko moom, kon moom moo ciy dugale, waaye moom moo ciy xañe. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñi ci ñi muy dugal, ci ñi muy dugal firdawsul aala. Beneen bi mooy xam nañ ne tamit sallallahu alayhi wa sallam ba mu tolloo ci sukuraat doon na jël ay loxoom doon ko dugal ci ndox mi di ko raay ci ak kanamam, ñu di wax ne laa ilaha illa allah, inna lil mawti sakaraat. Doon na wax ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, illa allahu, ku mooy Yàlla. Waaye inna lil mawti, dëgg-dëgg deede am na sakaraatin, ay métit. Kon ba tey bokk na ci ñaan yooyu nit ki di wax laa ilaha illa allah, inna lil mawti sakaraat. Amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu mooy borom bi tabaraka wa taala. Waaye dee day am na ay métit. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala, comme mënta ñàkk te ñëpp a koy def, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, bu ñu fa tolloo Yàlla may ñu kàttan ak lamiñ wu dëgër ba ñuy man di ñaan ñaan yii. Yal na Yàlla barkeel dund yi, barkeel mboolem yëngu-yëngu yi. Ñu leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.